Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Gis ngeen garabu siti yaa ngi nii. Képp ko te ne problème mu siti la am, siti sonal ko lool lool lool, bàyyi leen ci xel, garabu siti yaa ngi nii. Garab yi moom efficace na lool ci ndoxu siti. Te képp koo xamante ne Yàlla dogal ndoxu siti di yàq sa yaram, wala daal moom foo toll daal yaram bi di xesar, wala nga am ay jafe-jafe, ndoxu siti yaa ngi nii. Wax dëgg Yàlla, ndoxu siti mi am na doole, macha Allah. Garab yi nga xamante ne mooy faj wàllu ñàkkam doom, gis ngeen pot yi moo nekk noonu. Pommade yi nga xamante ne mooy maye karaw moo nekk nii. Li nga xamante ne mooy impuissance, wàllu kàttanu góor moo nekk nii. Li may góor kàttan ak pommade yi nga xamante ne mooy jox ci wàllu couple mu ngi noonu. Kon seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Sëñ Abdou Hakim Mbacké. Képp koo xamante ne soxla nañu suñu numéro nag, 77 la 295 67 39, wala nga woo ñu ci suñu numéro Tigo bi, mooy WhatsApp bi, muy 470 79 52, mooy numéro Tigo bi, 470 79 52. Seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim. Listixaar bi 2000 la, képp ku bëgg ñu defal ko listixaar.